شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بالله من الشيطان الرجيم. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله، ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب، أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واقتفى بهدي النبي صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. أيها المشاهدون في مجلس التذكير TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala ci mboolem xéewal yi nga xam ne Yàlla defal nañ ko. Xéewal bi gën a màgg, baaxe bu ñu baaxe def ñu ay jullit. Jaadu nañu koy sant ngir mu saxal ñu ci loolu. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ko topp njubam, daal di ngoñ ci sunnaam ba bés penc. Di ñaan Yàlla boole ñu ci ñooñ, ndax suñ Borom yi wax ci téereem bu màgg mi: "Wa man yuti illaha wa rasula faqad faaza fawzan azima." Képp ku topp Yàlla, jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara, waaye lépp li nga xam mi ngi jaamu Yàlla mu tënku ci sunna yonent Yàlla Muhammad, ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci jikko, ci jëflante, Borom bi nee na kooku bu faatu texe na. Te Alxuraan bu nee texe na mooy am na chance su dajeeg Yàlla, Yàlla dugal ko àjjana. Yan Yàlla boole ñuy topp Yàlla, di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp képp ku ñu topp lu Yàlla ak yonentam. Mbokk yi may seetaan ci Majlisu Taskir TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaare, rawat na ci weer bu màgg bi ñu nekk, mooy weeru koor, weeru njëggal, weeru yërmande, weeru njëkkalante ci mbaax, weeru def lu baax, weeru ful tiyaaba. Weer la bi nga xam ne, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: "Fi kulli layla lillahi utaqaaw min annaar." Guddi gu nekk Yàlla dafa am ñu muy goreel, ñu waroon dem sawara, Yàlla jéggal leen, ëllëg bu ñu dajeek seen Borom mu yóbbu leen àjjana. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, lépp lu ñu def ci lu baax ci weer bii, Yàlla na ko Yàlla nangul ñu. Waaye lépp lu ñu def ci njuumte, Yàlla jéggal ñu. Waaye li ci des ci koor gi, Yàlla na Yàlla tàggat suñu cër, ñu mun a màng yiw yi nekk ci biir weeru koñ, bañ a bokk ñi nga xam ne ñuy sàggane occasion bu mel nii, nga xam ne ku mu rëcc rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku de perte na. Kon ñu ngi delluwaat ci suñu tafsir ci suuratul Shura. Ñu war a tàmbale. Ñu ngi taxawan "Wa tara zalimina lamma ra'ul azab yawmal qiyam." Bokkaalekat yi, ñu doon jaamu Yàlla ak leneen wala ak keneen, wala jël ak Yàlla jox ko keneen, deyaale ci loolu, ak ñi weddi yoon Yàlla, ak naafeq yi ci pas-pas, ak yenn jullit yi nga xam dañoo deyaale ay bàkkaar yu rëy te Yàlla jéggalu leen. Borom bi ne: "Lamma ra'ul azab", bu ñu demee ba janoo sawara si, sawara si nga xam ne ba ñu nekkee ci àdduna gëmuñu ko woon bu ñu leen doon waar. Léeg-léeg bu yonent yi doon waar la ñuy nekk di leen kokkali, di leen sabooti. Léegi Yàlla won na leen sawara si. Yaquluuna, ñoom yéeféer yi ak bokkaalekat yi dañ: "Hal ila marad min sabil?" Ndax am na yoon bi ñu mun a delluwaat ci àdduna, ñu gëm Yàlla, ñu gëm yonent bi, ñu jàng Alquran, ñuy góor-góor jaamu Yàlla, waaye lu ñuy mébét duñ ko am. Borom bi tabaaraka wa taala nee na: "Wa taraahum", dangay dem ba gis leen, yow mi jullit bi. Yan Yàlla umpale sawara, yan Yàlla boole ñu war a dugg àjjana. Yàlla nee na ngeen, dangay dem ba yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ëllëg danga leen di gis, ñoom yéeféer yi, bokkaalekat yi ak naafeq yi ci pas-pas. Yu'raduuna, ñu gaaral leen, ñu exposé leen ci sawara. Allahu akbar. Alayha, mooy ci safara si. Bu ñu leen exposé ba pare, Borom bi tabaaraka wa taala nee na: xaashiina min azulli, dañuy torox, dañuy toroxlu ci toroxtaande. Parce que ku dul jaamu Yàlla, ëllëg yowmal qiyaam, toroxlu bu muy toroxlu ci kanam Yàlla, toroxtaande la. Waaye ki doon jaamu Yàlla di ko wéetal, ni mu doon toroxlu ci kanam suñu Borom tabaaraka wa taala, di ko màggal, di ko jaamu, ëllëg bu toroxlu, Yàlla dugal ko àjjana. Waaye yéeféer yi, gàcce moo leen di topp, toroxtaande moo leen di topp.
Ndax xam nañ léegi fi ñu leen di yóbbu mooy sawara. Borom bi nee na dañuy toroxlu, dañuy tiit, mina zulli, ci toroxtànde. Ngay gis yanzuruuna, ñuy xool, min tarfil xafiyin, ci damm seen bët, xoolin tiitaange, xef la ñuy def, mel ni ku ñu bugg a rey, ku ñu bugg a agressé, ni ñu koy, ku ñu nar a pendre, ni muy xoolee di tiit, xam ne moom jeexal na adunaam, léegi ñu rey ko. Yowmal qiyaam, yéeféer yi bu ñu leen gaaralee sawara, da ngay gis seen cit bët la ñuy xoole di tiit. Allahu akbar. Dañuy tiit ci jamono yooyu, dañuy tiit. Moo tax Imaam Qataada ak Siddi nee na yusaari'uuna nazar min shiddatil xawfi, dañuy sàcc di xool ngir tiitaange bi leen di topp. Waaye mbokk mu baax mi, lu tax Yàlla di nettali lii? Pour nga bañ a mel nekk yéeféer yi, nga bañ a bokk ci ñuy bokkaale, nga bañ a bokk ñi nga xam dañuy weddi Yàlla wala dañuy woroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li yonent bi indi, mooy Alxuraan ak sunna. Borom bi nee na jamono yee day fekk ñi gëm Yàlla ñu ngi àjjana, yan Yàlla boole ci ñooñ ak mboolem julit. Ci jamono yooyu, wa qaala, dina wax, alladina amanu, ñi gëm Yàlla ci àdduna, doon jaamu Yàlla, daawuñ ko bokkaale, waaye lépp lu ñu doon jaamu Yàlla dañu doon tënku ci njàngale yonent. Xeet bu nekk sa yonent, ci njàngale yonent boobu lañ doon tënku. Ñun suñu xeet, xeetu yonent Yàlla Muhammad, ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ war a tënku, mooy shariyaam, mooy diineem. Ñooñu ëllëg yowmal qiyaam, bu ñu nekkee ci àjjana, gis yéeféer yi ci safara, gis yéeféer ñu won leen sawara, ci la waa ñi gëm Yàlla dinañ ne innal xaasiriina, ñi perte ñi mooy bokkaalekat yi ak naafiq yi, allazina xasiru, mooy ñi nga xam dañoo pertal, dañoo perte anfusahum, seen jëmm, ndax sawara lañ gën a dem. Ci coono, ci jafe-jafe, duñu musa mos noflaay, duñu musa mos bànneex. Gis nga, léegi jullit yi ne ñi perte mooy ñi war a dugg sawara, ñi nga xam dañoo pertal seen jëmm. Au lieu ba ñu nekkee àdduna daaw, au lieu ñu doon jaamu Yàlla, dañoo lànk, tey perte nañ. Mooy benn. Ñu teg ci wa ahlihim, ak seen njaboot, yowmal qiyaamati, bés pénc. Yéeféer yi pertal nañ seen jëmm, perte nañ seen jëmm ak seen njaboot yowmal qiyaam. Lu tax? Ndax sax bi ñu nar a sax sawara, bànneex njaboot duñ ko amati. Ndax njaboot bi, bu fekkee ne seen njaboot dañoo jaamoon Yàlla, dañuy séparer ak ñoom, ñoom ñu dem sawara, njaboot bi dem àjjana, perte nañ. Su fekkente ne njaboot bi toppoon nañ seen baay yi ci kéefër, ci weddi Yàlla, ñoom ñëpp bu ñu demee sawara moom ci coono la ñuy nekk. Kon jullit yi nekk ci àjjana ne dëgg-dëgg ñi perte mooy ñi nga xam ne dañoo pertal seen jëmm ak seen njaboot yowmal qiyaama. Alaa, dama ne, inna zalimin, wér na tooñkat yi. Baatu zalim bu dikkee ci Alquran, liñ ci jublu mooy bokkaalekat bi, naafeq bi ak yéeféer bi deyaale ci lool. Ñi nga xam dañoo nekk lool ba deyaale ci lool, ñooñ la Alquran di tudd zalimin. Bokk la ak zulm bi nga xam ne tooñaange biy dox diggante nit ak mbokkam jullit, donte lool tam grave na lool, waaye ëllëg yowmal qiyaam, jullit bu tooñoon moromam jullit te jéggalu ko, ëllëg dañuy jël selon nu mu tooñ mbokkam jullit boobu ci tiyaabam, daal di ko jox mbokkam jooju, mbokkam jooju. Kon yal na Yàlla musal ci ñaari tooñ yépp. Yàlla nee na yéeféer yi, tooñkat yi, fi azabin muqiim, dañuy nekk ci mbugal bi nga xam ne ci lañuy sax. Kon alaa, dama ne, inna zalimina, ñi tooñ, fi azabin, ëllëg dañuy nekk ci mbugal muqiim bi nga xam dafay continuer, dafay sax, du jeex. Kon loolu woon na ne zalim fi lu muy tekki mooy bokkaalekat yi ak naafeq yi, ndax ñooñ bu ñu xasee dugg sawara duñu mus a génne. Amma jullit bu defoon ay bàkkaar, su fekkee ne Yàlla jéggalu ko ci njëlbeen, bu ko Yàlla dugalee sawara, Waaye lu mu yàgg-yàgg dina mës a génne ngir tawxiid bi nekk ci moom. Wa ma kaana lahum, ñeelul yéeféer yi, min awliyaa, ku leen mun a jàppale, ku leen mun a nekk seen péete, yansurunahum, di leen mun a dimbale, aar leen ci mbugal Yàlla, min dunillahi, wali si Yàlla. Comme bu ñu amoon problème ci àdduna, niñ doon dem ci seen ñu ñu yaakaar ñu taxaw leen, yowmal qiyaam ñoom yéeféer yi ak bokkaalekat yi du ñu am ku leen di taxaw. Amma julit bu amoon pas-pas, doon góor-góor, mu faxasu ci yenn bàkkaar yi, incha Allah yowmal qiyaam dina am ñu koy taxaw, tinul ko ba Yàlla jéggal ko ci njëlbeen, walla bu fekkee ne dafa duggoon sawara, Yàlla tabaaraka wa taala daf koy génne. Mooy ñi nga xam ne ñoo amoon tawxiid, doon góor-góor, doon jaamu Yàlla, waaye dañoo yóbbaale lenn ci ay bàkkaar yi nga xam ne moo leen xañ dugal àjjana ci njëlbeen. Waaye amma yéeféer bi, bokkaalekat bi, deyaale ci loolu, kenn du leen tinu. Adduna bi yëpp bu leen dajool, bu ñoom ñëpp bu ñu dajoon ngir tinul leen, du tax loolu, du tax ñu tinul leen, du leen dimbale, du leen njëriñ. Moo tax Yàlla nee na: wa ma kaana lahum, ñeelu leen, min awliyaa, aji péete, yansurunahum, ñi leen di péete, min dunillahi, wali si Yàlla. Gannaaw loolu, wa man yudlillah, képp ku Yàlla sànk, fama lahu min sabil, du am beneen yoon bu koy àggal àjjana. Nan la Yàlla di sànk nit? Mooy képp ku bàyyi yoon bi Yàlla rëdd ne jaar leen fi, mooy Alxuraan ak sunna, dem wut njub fu dul Alxuraan ak sunna, wala dog jël beneen diina bu bokkul ak diina bi Yàlla wàccoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, booba Yàlla daf lay sànk. Gis nga, kooku bu ko Yàlla xasee sànk ba pare, gannaaw buñ ko waaree, woo ko, mu sax ci bokkaale ci walla ci li nga xam dafa safaan ak diine ji, kooku de amul yoon bu koy àggal ci àjjana, amul yoon bu koy àggal ci àdduna ci njub, waaye yowmal qiyaam tam amul yoon bu koy àggal ci àjjana. Kooku kon perte na. Borom bi tabaaraka wa taala nee na kon: wa man yudlillah, képp ku Yàlla sànk, fama lahu, ñeelu ko, min sabilin, yoon ku ko mun a jubal, ku ko mun a gindi ci àdduna, walla ku ko mun a àggal ba mu dugg àjjana. Borom bi nee na kon kuy wut njub, jub wute ko ci Yàlla, ndaxte hidaayatu tawfiq ci loxo Yàlla la. Lu tax Yàlla, Alxuraan dañuy firante. Yàlla tabaaraka wa taala: inna allazina jahadu fiina, ñi def effort ci sama yoon. Fii naa fi mooy nga jéem a jàng Alquran, jàng sunna, di ci appliquer, di déglu ñi lay waar, delloo la ci Yàlla, comme ni Luqmaan waxoon doomam. Yàlla di nettali xissa Luqmaan, nee na way jur yi bu ñu la moyloo Yàlla, bu leen topp ci mooy Yàlla jooju, na nga rafetal jëme ci ñoom. Wattabi sabila man anaaba ilayya, na nga topp yoon ku lay waar dellu ci Yàlla. Waaye mbokk mu baax mi, bul topp ku yoon ku lay waar ci waasu, wala ku lay waar ci jëmmam, ku lay woo ci jëmmam, wala mu lay woo ci yoonam. Mais ku la woo ci yoonu Yàlla ak yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci siraatul mustaqim, di la ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, toppal kooku. Boo ko toppee da ngay gindeeku. Waaye bu la wonee lu safaan waxu Yàlla, waxu yonent bi, boo ko toppee da ngay riir. Leer na. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala nee na: istajibu, na ngeen wuyu, li rabbikum, seen Borom. Boo leen bëgg a gindeeku, na ngeen wuyu Yàlla tabaaraka wa taala. Gis nga, mu waxaat feneen, yonent: innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Mu ne yonent bi, yow da ngay jubale ci yoon bu jub bi. Kon ku topp yoonu yonent Yàlla Muhammad da ngay jub. Gis nga, ku la topp lu Yàlla ak yonent bi tam da ngay jub. Kon wuy leen Yàlla seen Borom, min qabli, li jiitu ngeen wuyu Yàlla, gëm ko, topp ko, jaamu ko, min qabli, li jiitu, an yaatiya, balaa muy dikk, yawmun, bis. Liñ ci jublu mooy yowmal qiyaama, bisu tiitaange, bisu jaaxle lay doon. Borom bi tabaaraka wa taala ne: laa maradda lahu min Allah. Bis boobu kenn mënu ko delloo. Bis boobu buy nar a ñëw, kenn mënu ko delloo. Kenn mënul fexe ba yowmal qiyaam du am. Comme ci àdduna kenn mënul fexe nit ki bu déem jotee te du dee. Médecin bi gën a aaye sax mënul fexe ba ki war a faatu du faatu. Gis nga, loolu lu ñuy gis la.
Kon Borom bi tabaaraka wa taala, kenn mënul fexe ba bis boobu du am, te Yàlla dina régler jaamam yi. Booba maa lakum, doo leen am, ñi nga xam ne ñoo sàggane, nangu ñu jaamu Yàlla, du ñu am min malja'in, wéeruwaay, yawma izin, ci bis boobu li leen mën a muccloo mbugal Yàlla. Kon delloo leen ci Yàlla, wéeru leen ci Yàlla, jaamu leen Yàlla, yaakaar leen ci Yàlla, topp leen njàngale yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla ne: "Wa in tuti'uhu tahtadu", boo leen ko toppee ngeen jub. Topp leen shari'am. Gis nga, kon moytandiku leen bis bi nga xam ne dina ñëw, ñi sàggane wala ñi doon def safaanu njub, ñaawteef ak ndëngute, du ñu am wéeruwaay, du ñu am aaruwaay ci bis boobu. Yàlla ne: "Wa maa lakum", du ñeelu leen, min nakiiri, doo leen bañ li ngeen jëfe woon, doo leen mën a weddi seen jëf yi, ndax seen jëf yépp la ñuy teewal seen kanam. Yowmal qiyaam kenn du weddi, ndax nit ki lu mu def loolu lay gis ci kanamam. Maa lakum, ñeelu leen, min nakirin, fi ngeen mun a weddi ne defuma li. Xam nga àdduna nit mun na def tooki doon ba pare taxaw lay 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 weddi ba ñépp jàpp ne du moom. Waaye àllaaxira loolu amu foofu. Ndax lu waral lool? Malaaka yi doon bind jëf yi dañuy indi dossier nit ki, boole ko ak dossier yi. Malaaka yi ñoo koy wommatal ànd ak dossier jëfam. Gis nga, saaiqun wa saiq, saaiqun wa saiq, saaiqun mi koy yóbbu. Malaaka yi dañ ne Yàlla, li mu doon jëf yépp maa ngi ni ñun bindoon nañ ko. Wa inna aleykum la xaafidin kiraman katibin. Yàlla nee na am na ñu leen di wattu, mooy ay malaaka, te dañuy bind mboolem li ngeen def. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul benn kàddu bi ngeen di yàbbi lu dul raqib ak atid ñu ngi pare pour bind. Soo defee lu baax dañ koy bind, boo defee safaan bi dañ koy bind. Boo jéggalu Yàlla, Yàlla ne far leen. Boo jéggalu Yàlla, yooyu dossier yooyu. Quran dañuy firante. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaami. Nit ku nekk ci sa téere jëf lañ lay woowee, sa dossier lañ lay woowee. Allahu akbar. Mi ngi mel ni ñuy passé permis, xam nga ne booy dem sa dossier lañ lay wooy. Diw kaay, war nga passé. Gis nañ ko ba tey boo demee service des mines, misaal la ñuy joxe. Amul foo jaawale. Léegi nga gis nit ñi fës, mais ku nekk sa dossier lañ lay woowee. Bésu examen bi tam bu ñuy joxee, nu mu tudd di, résultat yi, ku nekk sa jëf lañ lay wooy, ci sa dossier lañ lay woo, woon la yi nga admis ak yi nga daanu. Ndegam ci àdduna la, wax ma àllaaxira. Ndax lu waral lool? Tashhadu alayhi, seen jëf, seen kaggu jëf dañ koy teewal seen kanam, doo leen mun a weddi. Moo tax maa lakum min nakiir, doo leen mun a weddi seen jëf yooyu. Ba pare lu war lool? Tashhadu alayhim jawaarixukum, seen cër yi seen bopp moo leen di seedal. Loxo bi dina wax, tànk bi dina wax, bët bi dina wax, nopp yi dina wax, cër yi yépp dinañ wax. Tashhadu alayhim jawaarixuhum. Gis nga, anta, kon Alxuraan nee na cër yi yépp dañuy wax. Kon li ñuy jàng mooy nañ góorgóor dellu suñ bopp ci Yàlla, nañ jaamu Yàlla. Waaye yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa in aradu, boo leen waaree, nga woo leen ci ngëm Yàlla, nga woo leen ci topp Yàlla, ñu bañ, ñu lànk, ñoom yéeféer yi, ñoom bokkaalekat yi, ak jamono ji képp ku ñu woo ci Yàlla, aji woote bu woote ba pare ku lànk rek moom jaanam wàcc na. Moo tax fa in aradu, bu fekk ne dumooy nañu, fa ma arsalnaaka, yónniwuñu la, alayhim, ci kaw ñoom, xafiisan, yaa leen di wottu. Déedéet. Yaa leen war a régler. Déedéet. Wa ma ala rasuli illa al balaax. Lu teg ci yonent bi mooy jottali. Li war ci waaraateeg mooy waar na, lii moo dagan, lii moo xaram, jaamu leen Yàlla, bu leen ko bokkaale, julli leen, woor leen, rafetal leen, bu leen wax naka su dul noonu. Gis nga, ku ko jëfee, alhamdulillah, ku ko jëful, jaanam wàcc na. Gis nga, moom la Yàlla wax yonent bu la am misère. Yow li la war moo jottali. Moo tax benn boroom xam wax bu am solo la wax, mu ne min Allahi risaala. Li ñuy jaamu Yàlla, ci Yàlla la war a jóge. Du ci jóge ci Masamba, Du ci jóge ci madam ba. Wa ala rasul balaax, li war prof yonent bi mooy jottali. Te yonent bi jottali na ba Yàlla seedeel na ko. Wa alayna taslim, ñun li ñu war mooy jébbalu. Li war ci ñu mooy li yonent bi jottali ba pare ñu nangu ko, daal di ko appliquer. Kon gis nga, ñu nangu ko appliquer. Kon Borom bi tabaaraka wa taala nee na: fama arsalnaaka, yónniwuñu la, alayhim, ci kaw yéeféer yi ak bokkaalekat yi, xafiisan, da nga leen di wottu. In alayka, li la war nekkul illa al balaaxu, lu dul jottali kese. Kon Yàlla dafay defan yonentam misère bu muy doon gis bu waaree ba pare, ñu koy kokkali, ñu koy ñaawal, ñu koy dumoy, mu am misère. Mu ne bu la am misère, yow boo jottali, bu ñu nangu baax na, bu ñu nangul sa jaan wàcc na, def nga li la war, def nga sa obligation. Ëllëg dinaa layoog ñoom. Moo tax ci Suratul Mulk, yéeféer yi bu ñu leen di dugal sawara: alam yaatikum nazir, ndax aj waaraatekat, ndax jajjikat bi ñëw leen di leen waar? Qaalu balaa qad jaana nazirun fa kazzabnaahu. Aj waaraatekat ñëw na, dañoo leen weddi, fen loo leen, ñu ne maa anzala Allah, Yàlla wàccewul dara. In antum illa fi dolal, ñu ne yonent yéen ci sànkute ngeen nekk. Law kunna nasma'u aw naqilu, cey bu ñu doon dégg ak di xelu ci li yonent yi doon wax ak aj waaraatkat bi doon tax ne Yàlla ne, yonent bi nee na, ñu ko doon topp, maa kunna fi ashaabi sair, kon du ñu nekk ci safara si. Te faatarafu bi zambihim, reconnaître nañ seen bàkkaar yi. Te am na bàkkaar bi nga xam ne kéefër la, bokkaale lay doon. Kon yal na Yàlla musal. Kon bu ñu lay waar, ki lay waar war nga ko nangu. Bu ko kokkali, boo ko kokkali nga yaakaar moom nga kokkali, sa bopp la. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala nee na: in alayka, tegul sa kaw, illa al balaaxu, lu dul jottali yoo yonent bi salaa sallam. Borom bi nee na: wa inna, ñun de, ida azaqna al insaana, bu ñu xéewalee nit ki, wala bu ñu mosalee al insaana, nit ki, rahmatan, yërmande, minna, bu bawoo ci ñun, mooy bu ko Yàlla defalee ay xéewal, may ko wér-gi-yaram, may ko kàttan, may ko pouvoir, may ko alal, au lieu mu sant Yàlla tabaaraka wa taala ci lool, fariha biha, dafay bég ba pare bewu, di tiitaru, di ngande ngandelu, di fuy ci loolu. Ndax léeg-léeg alal day jayloo nit, léeg-léeg dafay bewloo nit, léeg-léeg ndombo tànk yi dafay tax nit ki bew, rawat na pouvoir. Te li jaadu woon, xéewal bi la Yàlla jox, nga sante ko Yàlla. Bu nekkee pouvoir la, nga jiite nit ñi comme ni ko charia jàngal. Ndax yonent bi salaa salaam ñaan na képp ku jiite ay nit nga yombalal leen, Yàlla na la Yàlla yombalal. Boo leen sonalee, Yàlla na la Yàlla sonal. Allahu akbar. Xam gis nga, alal bi tam bu la ko Yàlla mayee, jaamu ci Yàlla, lekkal, naanal, dundal, dundal sa njaboot, di ci des nga jaamu ci Yàlla, di saraxe, di génne zakat, pas nga jël lool di ko mooy Yàlla, wala di tiitaru, di xeeb ki nga xam ne aman na ci ndogal Yàlla, Yàlla dogal na yaa ko gën a yaatu wërsëg, moom wërsëgam xat, te ku nekk nattu la. Kon gis nga, Borom bi nee na muy nekk di bég, au lieu mu sant Yàlla, rawat na xéewal wér-gi-yaram, xéewal dool, kattan, au lieu mu sant Yàlla, déedéet. Wa in tusibhum, bu leen dalee moom nit ki, sayi'atan, ñaawteef, ñu jublu ci feebar wala ñàkk, wala Yàlla teg ko ñàkk, bima qaddamat, ngir ñoom lu ñu jiital, aydiihim, seen kanam. Lu tax Yàlla teg leen nattu yooyu, jafe-jafe yooyu, wala balaa yooyu, wala feebar yooyu Yàlla teg seen kaw? Ngir seen jëf yu ñaaw ñu def. Ndax bàkkaar dina waral Yàlla teg nit ay balaa. Mooy Yàlla dina tax Yàlla teg ci kaw nit ay balaa. Lekk lu lewul dina tax Yàlla teg nit balaa. Gis nga, yan Yàlla musal. Au lieu ñu muñ, fa innal insaan, naka nit ki, kafuurun, dafay weddi. Kon dafa war a, mi ngi wax ne ku dul jullit moom, bu ko Yàlla joxe xéewal, au lieu mu sant Yàlla, day nekk di bég, di tiitaru, di ci mooy Yàlla. Bu ko Yàlla tegee nattu, au lieu mu muñ, delloo boppam Yàlla, Yàlla fay ko yool, Waaye dafay weddi, di kebetu, di def naka sudul noonu. Yan Yàlla musal. Waaw, amma jullit moom, bu ko Yàlla joxe xéewal mu sant Yàlla, ñu bindal ko xéewal. Su ko Yàlla tegee nattu mu muñ, ñu bindal ko xéewal. Leer na. Kon Yàlla ne wa in tusibuhum, bu leen dalee, sayyi'atun, jafe-jafe, sayyi'atun, coono, bima qaddamat, ngir li nga xam ne ñoo ko jiital, aydihim, seen kanam ci ay bàkkaar. Sabab bi mooy bàkkaar ñi jiital. Fa innal insaan, naka nit kooku, kafuurun, dafay nekk di weddi xéewal Yàlla ci, di weddi Yàlla ci lool. Dina lu tax Yàlla di ma teg lii? Man mérito ma lii. Léeg-léeg sax mu dem xaru. Yan Yàlla musal. Kon moom dafa jàpp ne teraanga mooy am poñetu àdduna. Déedéet. Boo ko ñàkkee rek torox nga. Déedéet. Teraanga mi ngi nekk topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na, lillaahi, ñeel na Yàlla, mulku samaawaati wal ard, moomeel asamaan ak suuf yépp, souveraineté asamaan ak suuf yépp Yàlla ko moom. Waaw, ku moom dara, ndax jaaduwul luwaam ñu dawal ko ci li mu moom? Jaaduwul yu mu tëral ñu doxalal ci lu mu moom? Tontu mooy ahankay. Kon Yàllaa ñu moom, moom àddinaam. Kon li mun a baaxal suñu àdduna, baaxal suñu àllaaxira, mooy tënku ci yoon bi Yàlla rëdd. Ñu war ci nekk di ko, mooy Alxuraan ak sunna, ñu koy jàng, dégg ko, atte ko di suñu biir, di ko atte suñu biir, di ko attewu suñu diggante, di ko attewu suñu bopp, di ko attewu suñu biir. Loolu rek moo mun a yóbbu àdduna bi baax. Ndax atte yi doomi aadama di teg manqué manqué la. Léeg-léeg nga gis ne ñu atte bi dafay jaarul yoon, loi bi niñ ko wote baaxul parce que lii ak li arrangé wul. Loi bi mun a satisfaire doomu aadama yépp, defar seen mbiru àdduna, nar a defar seen mbiru àllaaxira, mooy loi Yàlla tabaaraka wa taala. Wa man ahsan min Allahi xukma, ana kan moo gën a rafet Yàlla atti? Kenn. Gis nga. Kon Yàlla moom asamaan ak suufam, yaxluqu maa yasha, lu ko neex lay bind. Bu neexee mu bind kii mu nekk nit ku mat ci cëram, léeg-léeg mu bind kii mu manqué ci cëram, léeg-léeg mu bind kii mu xaw a am taar, léeg-léeg mu bind kee mu xaw a ñaaw taar. Mais yépp Yàlla mooy def loolu. Li war ci nit ki mooy gërëm ni la Yàlla sàkke. Kii mu def mu nekk góor, kee mu def mu nekk jigéen. Gis nga. Moo tax mooy bind lu ko neex, mooy amal lu ko neex. Gis nga, mooy maye lu ko neex. Borom bi tabaaraka wa taala, kon ndogal yépp ci loxo Yàlla la nekk, te amul kenn ku mun a annuler ak ndogal Yàlla. Moo tax yahbu liman yasha, dina maye ku mu neex, inaasan, doom yu jigéen kese. Dugg néegu sëy du caagante ne su ma duggee damay am njaboot, déedéet. Njaboot loolu mbiru Yàlla la. Waaye ci yoon la nit ki am njaboot. Gis nga, moo tax Yàlla ne damay may ku ma neex, maye la wax. Kon ki la may dara war nga rafetal jëme ci moom. Li mu la may nga jéem a góor-góor yar loolu ci lu neex Yàlla tabaaraka wa taala. Njaboot bu la Yàlla jox, nga jéem a yar leen ci lu neex Yàlla, rafetal nga sa diggante ak sa borom. Waaye boo leen yaree safaan lu neexul Yàlla, yaroo leen ci diine, ñaawal nga sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala. Kon Yàlla na Yàlla musal. Yahbu, dina maye, liman yasha, ku mu neex, inaasan, ay doom yu jigéen kese. Nga xam ne bu bëggoon doom bu góor fu mu dem du ko am. Bu takkoon sax ñeenti soxna, ñoom ñëpp doom yu fekk Yàlla doom yu jigéen la nàmm ci moom, loolu rek lay am. Kon lu ñuy jàngal, lu la Yàlla jox rek jëlal nga sante ko Yàlla, xam ne loolu moo gën ci yow. Waaye Yàlla ne wa yahbu, dina jox, liman yasha, ku mu nekk, azzukuura, góor kese. Dina may ku mu neex góor kese. Aw walla bu ko neexee yuzawwijuhum, mu boole leen, zukuraanan wa inaasan, keneen ki mu may ko góor ak jigéen. Kon la ñaata catégorie la wax? Ñetti catégorie. Am na ci ñi nga xam ne Yàlla, ki nga xam ne Yàlla dina ko may doomu yu jigéen kese. Bu bëggoon doom bu góor du ko am. Am na ki nga xam ne Yàlla doom bu góor kese la koy maye, bu bëggoon sa doom jigéen du ko am. Waaye am na ki nga xamante ne góor ak jigéen la koy jaxasel may ko. Allahu akbar. Ñetteel bi, ñeenteel bi, wa yaj'alu man yashaa, dina def ku mu soob aqiman. Aqima mooy ki nga xam ne Yàlla dogal na du feebaru dara, ne du am doom. Mooy ku jaas, jaasir, ki nga xam ne du am doom. Arab, Alxuraan bu ne aqim wala arab bu ne aqima, mooy nit ki nga xam ne Yàlla bind na ko du feebar, ndax léeg-léeg feebar mun na xañ nit am doom, bu fajoo rek Yàlla wërsëg ko doom. Du feebar, du dara, mais Yàlla dogal ci dund kii du ko may, du ko wërsëg doom. Kon du ñàkk faydaam, du yaafusam, mais Yàlla dogal ci ñoom te ne war nañ ko nangul lool. Moom tam war na nangu lool, warul gêné wu, ndax loolu moo gën ci moom. Ku nekk li gën ci yow, loolu la la Yàlla defal. Waaye am na yoo xam ne gërëmuñu lool, bu ñu amee doom bu jigéen rek mer, jàpp ne ne toroxtaande la. Am na tam doom bu góor toroxtaande la. Am na yoo xam ne bu leen Yàlla jaxasoo ñu ne ah, doom yi bëri na, nañu plani, nañu wàññi. Waaye am na ki nga xam ne Yàlla dogal na du am, muy bëgg a am, pour moom toroxtaande la, fekk du toroxtaande ci moom. Gis man gis naa ki nga xam ne Yàlla wërsëgu ko doom. Ay rakkam yi jigéen Yàlla wërsëg leen njaboot. Xoolal mbiru Yàlla, Yàlla jël ñoom ñëpp bàyyi leen ak njaboot bi, moom mii nga xam ne amul doom. Allahu akbar. Xikma ilaahi. Rakkam yi nga xam ne ñu doon yaakaar njaboot bi màgg seen kanam, ñu gis njëriñ njaboot bi, Yàlla tabaraka wa dogal na ñoom fekkewuñu. Moom moo njëriñoo xale yi léegi. Kon gis nga Yàlla lu mu def rek moo gën. Moo tax Yàlla nee na may may ku ma neex doom yu jigéen, may may ku ma neex doom yu góor kese, may jaxase ku ma neex ma may la góor ak jigéen. Ñeenteel bi, ku ma neex ma def la aqim, mooy doo am doom te fekk du dara. Borom bi tabaaraka wa taala nee na lu tax? Innahu, ndaxte moom Yàlla, alimun, aji ku xam la, qadirun, ku mën la. Kon lu mu def rek moo gën ci nit. Fii tam lu ñuy jàngal mooy nañu nangu ndogal Yàlla. Bu ñu ŋaññi kenn li nga xam ne ci mbiru ndogal Yàlla, li Yàlla dogal ci moom, buñ ko ŋàññi ci lool. Bu ne diw dugg na ci néegu sëy, kii lan moo ko jot ba léegi amagul doom? Doom Yàlla moo koy baaxee, du alal moo tax nga koy am, du nekk góor am kattan kese moo tax nga koy am. Mais Yàlla mooy bind ci sa jéeyo war nga boot am. Ku Yàlla bindul, àdduna bi yëpp ne da ngay am, doo am. Waaye bu fekkente ne Yàlla dogal na waa ji tam war na am soxna si, war na am njaboot, mu plani mu lu mu def, incha Allah dina am. Gis nga, Borom bi tabaaraka wa taala nee na wa maa kaana, ñeelul, lil bashari, nit, an yukallimuhu llah, muy wax ak Yàlla. Ku ne man maa ngi wax ak Yàlla, Yàlla ne loolu amul de, illaa waxyan, lu dul wax yu. Te wax yu ci jamono yonent yi la, wax yu mi ngi mujjee ci yonent Yàlla Muhammad. Gannaaw yonent Yàlla Muhammad wax yu du wàcc. Loolu la jullit war a gëm, loolu la Abubakar gëmoon, loolu la Omar gëmoon, loolu la Osmaan gëmoon, loolu la saxaaba yi gëmoon. Fay na. Bismillah. Wa ma kaana li basharin, ñeelu nit ki, an yukallimuhu llahu, Yàlla di wax ak moom, illa waxyan, lu dul ci wax yu. Amul benn doomu aadama bi nga xam ne Yàlla day wax moom direct lu dul wax yu. Mooy daf koy, il faut que mu ilham ko. Ilham mun na ko sol, wala mu géntuloo ko, wala mu wax ak moom gannaaw kiiraay, comme ni mu ko defalee yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu reñaane, wala ci gént comme yonent Yàlla Ibrahim ba mu ko géntulu na rendi doomam, wala mu yebal Jibril ci yonent yi, comme ni mu wàccee Jibril doon ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, fekk ko ci xaari Xira fi mu doon jaamu Yàlla, ne ko: "Yaa Muhammad, iqra, yow Muhammad, jàngal." Ci lañ ko def nabi. Amma nit ku baax, Yàlla mun na ko ilham, muy xalaat, xalaatam dëpp texte.
Mais li nga xam ne du mbiru jaamu Yàlla, gisin. Masalan, mun na xool ne, ah, Sénégal nu muy demee nii, bu ñu góorgóor yar njaboot bi, jamono dina ñëw, yàqute fi dafay bëri. Loolu du kumpa, mais analyse bi mu def, Yàlla ba ilmu basira bi ko Yàlla may mu analyser rek affaire bi am. Mais boo ñëwoon ci moom na dogu dee ne man xaw ma lool, xaw ma ba ma koy yaakaaru moon sax dina am. Effectivement. Moo tax bu nekk yonent la toujours, Yàlla daf leen di boole ay malaaka ñu ñëw sàmm wax yu jooy balaa seytaan yi di ko këf. Parce que léeg-léeg nit ñi seytaan moo leen di nax, nga gis waa ji ngi gént ne seytaan woon ko nangam, mu jàpp ne Yàlla la rek, mu ne Yàlla moo ma yónni ci yéen. Ñaata nit ñooy ñoom ay yonantu lañ, te yonantu du ñëw gannaaw rasulillah. Ana ñaata nit ñoo créé ay jaamu Yàlla dugal ko ci diine ci? Boo xoolee ci Alxuraan amul, boo xoolee ci sunna yonent Yàlla amul. Lu ñuy wax mooy Yàllaa ma baaxe lii, wala turu sàngam Yàllaa ma ko jox. Yàlla du wax ak kenn lu dul wax yu. Loolu texte la bi nga xam ne jullit loolu la war a gëm. Ndax Yàlla, wa maa kaana li basharin, ñeelu nit ki, an yukallimahu Llahu, Yàlla di wax ak moom, illaa waxyan, lu dul wax. Te wax yu dagg na. Suñu tegtal ci lool, ci jamono yonent bi sala, ci jamonoy saxaaba yi, dafa amoon soxna si nga xam ne yonent bi daawoon na ko baaxu di ko ziyaare. Keroog ba yonent bi faatu, Abubakar, Umar ne nañu wéyal kóllëre yonent bi, nañ dem seeti soxna si ziyaare ko. Gis nga soxna si ba mu séenee ñaari xarit yonent Yàlla Muhammad, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ëpp ñu mu doon àndal Abubakar, Umar, rawat na Abubakrin. Soxna si daal di jooy. Ñu ne ko, Abubakar, Umar ne ko: "Looy jooy? Bu fekk ni yonent Yàlla Muhammad ngay jooy ci faatu bu mu faatu, fu mu dem moo ko gënal àdduna. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, wala al axiratu xayru laka min al ula." Allah dundu àllaaxira, xéewal yi ma la dencal àllaaxira moo gën àdduna. Dinaa la jox àllaaxira ba nga bég. Kon fi yonent bi dem moo gën fu mu bawoo mooy àdduna. Kon jaru nga koy jooy. Soxna si ne: "Man jooy ma ngir faatu yonent bi de, xam nga lu ma jooy?" Abubakar ne ko: "Déedéet." Ak Umar. Mu ne ci jamono bi yonent bi nekk suñu biir, bu dara xewee wax yu moo doon wàcc. Yàlla daf koy wax yu yónni Jibril ci moom, mu ñëw ne nangam, def leen nangam. Yaa ngi fàttaliku ndaw si amoon problème ak borom këram. Ba borom këram nurale ko woy juróom bu jigéen, góor jigéen, mooy zihaar. Ba mu ñëwee jooytu ci yonent bi, yonent bi: "Harumti alay, yow araam nga ci moom." Mu ne: "Ay waaye yonent bi, wutal solution." Yonent bi: "Harumti alay." Ci la Yàlla ne: "Qad samia Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha." Dégg naa kàddu ndaw si nga xam ne mi ngi weccanteg yow, mi ngi weccanteg yow kàddu ci mbiru borom këram. Ci la Yàlla wàcce la ay atte, xamal ko yonent bi, waaye jéggal borom kër gi. Aws la woon sax. Gis nga, kon mu ne léegi yonent bi faatu na, wax yu dagg na, wax yu dara dina xew suñu biir, wax yu du wàcc. Ci la Abubakar, Umar ne: "Wax nga dëgg." Ñu daal di jooy. Ana kan moo gën a dégg diina Abubakar, Umar? Déedéet. Kon wax yu du wàcc ci kenn. Amma gënt bu rafet, Yàlla dina gënt lu jaamam bu rafet. Gént bu rafet ci Yàlla la jóge. Waaye bu caagante ne dafay gént rek créer ci diine Yàlla ji. Diine Yàlla kenn waru ci créer, topp rek. Topp rek, insha Allah. Loolu la lay wax. Aw yursila mbaa aw min waraal xijaab, wala mu wax ak moom gannaaw kéeraay, comme na wax yonent Yàlla Muusa. Aw yursila rasulan, wala mu yónni yonent, fa yuuxi bi iznihi, yonent bi daal di wax yu ci ndigal Yàlla, maa yasha, lu mu soob ci kaw yonent bi nga xam ne Yàlla yónni na Jibril ci moom. Innahu, moom Yàlla tabaraka wa taala, aliyun, ku kawe la ci wax, ci jëmmam ak ci jëfam, xakimun, ku xereñ la ci ay jëfam. Kon yan Yàlla may ñu dégg Alquran, Yàlla wërsëg ñu jëfee ndigal yi ci nekk, mboolem santa tere yi ci nekk, Yàlla wërsëg ñu sori ko ngir ñu am ci ngërmande Yàlla. Kon yan Yàlla woon dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko, won ñu safaanu dëgg bañ xam ne lii mooy safaan dëgg, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.